على هذا اللقاء السنوي، لقاء تجديد العهد بيننا وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا هو مولد النور والهدى والأمن والسلامة والسعادة الدارين، ألا وهو مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay gi nga xam ne dañuy yeesalaat seen mbëggeel, dañuy yeesalaat seen jaayante ak seen soppe ki nga xam ne mooy buntab Yàlla, mooy leeram, ki nga xam ne lépp loo xam ne danga koy sàkku ci Yàlla, boo jaaru ci moom, mbir moomu du sotti. Lépp loo ñaan Yàlla te boole ci turam, ñaan googu dafay tag. Te mooy kan? Mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun jullit ñi ñëpp moo ñuy xettali, waaye xettaliwul doomu aadama rek. Yàlla ko yónni pour mu xettali mboolem luy dëbb ci kaw lal. Kullu maa yadubbu ala hada al ard, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa yërmaane ñeel la Yàlla. Tey nag ñëwaat neen beneen yoon ci ànd ak xamaas, ànd ak mbégte, ànd ak kontante, donte jamono xat na, àddina métti na. Ngir lan? Ngir mesure barrière yi nga xam ne ñu ngi koy def saa su nekk ngir feebar bi nga xam ne law na ci àddina bi. Te yaakaar naa fii rek lañ mën a amee solution pour àddina bi mën a tinkeeku ci jafe-jafe yi, tinkeeku ci xat-xat yi, tinkeeku ci jaaxle yi nga xam ne ñu ngi koy jaaxle. Lu ko mën a saafara dëgg-dëgg mooy milaadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yee salaat sin jaayante, yee salaat sin mbëggeel, yee salaat sin cofeel ci moom, ñaan Yàlla, ndax duaawul mumin wala silaaxul mumin huwa duaa. Luy nga xam ne mooy armée jullit dëgg-dëgg mooy ñaan. Gannaaw bu tubaab yi jëfee seen pexe yépp, te feebar bii ñoo ko fi indi, waaye bëggagul mu jeex fi, lu nekk jéem nañ ko pour lan? Indi saafara, te mënuñ ci dara. Ñii ne kere neen comprimé yi, ñii ne déedéet baaxut, di pexe façon pexe bu nekk, waaye Yàlla moo leen ëpp doole. Ñun ñaan Yàlla ci barke guddi gi nga xam ne Yàlla lépp lu muy baaxee, lépp lu muy baaxee doomu aadama rek, ci barke guddi gii la koy joxee. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla teggal nattu bi ci barke Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ngi koy yaakaar bu baax, ndax lan? Baay moo doon wax ne képp kuy taalibe wala ngay jullit, na nga ñëw ci ron mbaaram teew ak moom, ndax fépp fu mu teew rek Yonent bi dafay teew ak moom sallallahu alayhi wa sallam ba bët set, te lépp lu mu ko ñaan mën nangu ko. Ñëwaat neen nag ci keppaaru Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass, ci buntu Mawlana Cheikh Mamadou Hadi, nga xam ne buntu la bu yaatu, ci buntu bàyyi ba képp ku fa jaar rek di nga jot sa càkkuteef. Ñu ngi ñaan Yàlla, li ñuy jaaxle yépp, Yàlla nañu ko Yàlla teggil ci barke guddi gi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bu ñu Yàlla mayaatee occasion bi ñu jàkkaarloog mbaar mii, jàkkaarloog jëmm yu tedd yu mag yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloog tey. Làmmiñ dina damm, xaatir yi dina jaaxle, xel yi dina jaxasoo. Ngir lan? Ngir mbaar mii nga xam ne miinoon na benn jëmmu bu tedd, benn jëmm ju baax, benn jëmm bu bari yërmande. Waaye jëmm jooju benn jëmm leen mun di wax, waaye ay jëmmi jëmmi la, ngir foo lamb rek gis fa jeexital ci tabe, ci dëggu, ci Njàmbaar, ci sëtku, ci mahabba, ci kóllëre. Ñépp a ngi may wax baat bi, xamoon lu tax nga wax ko sax. Ma ne lu tax ma wax ko sax, man tamit xawma ko. Muy fekkee ne kóllëre jëmm la, dama daan wax ne Cheikh Abdou Barham mooy jëmmi kóllëre. Mbaar mii tey wet na lool, weetut ci mbooloo, weetut ci nit ñu tedd, ñu màgg, ñu barkeel, waaye wet na ci jëmm joo xam ne damay toog rek di taxayul ne waaw, lii nan la mën a nekkee, nii nan la mën a amee. Cheikh Abdou Barham dem na nii te dootuma ko gisati, waaye duma ko gis ci sama bët kanam yii, waaye sama bëti xol, samay ruux, sama lépp du deñ mukk, du koy fuglu ci anam yépp ngir taxaw bu rëy bu yaatu boo xam ne taxaw na ko ci gannaaw Cheikh Mamadou Hadi. Daanaka jooyu woon bàyyi comme na ma koy faral di waxee, ndax Cheikh Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass moo ñu féete woon féeti baay, taxawaayu baay ba jooyin ko ngir moom, mu wëlbatiku tegaat ñi beneen nattu muy Cheikh Abdou Barham nga xam ne fu mu ñu féete woon amul benn mbindeef bu ñu ko mën a féete woon. Sëñ Taala am na lu mu tudd, am na yum junj, waaye loolu moo gën a tuuti ci jëfinam. Sama tukki mii nga xam ne tukki naa ko laata may dem, yëkkati na 100 000 yónnee ma ko. Ma dem ba àgg, mu ne ah, sëñ baa ngi France kat te kër ga xëy na nangam ak nangam. Mu jox Cheikh Talla Wilane 50 000, na ko yóbbaatal kër Cheikh Baye bi. 50 000 yooyu yaakaar naa tegul ci ñaari fan ci la génn àdduna. Sëñ Talla du bàyyi ma wax loo xam ne ko su du noonu. 50 000 yooyu la bokk na ci yu mujj joxe ci xaalis. Na gannaaw sëñ bi tukki na, dinaa ko wutu ci këram ba muy ñëwee. Bu ko Yàlla mayoon fan ba keroog ba muy ñëw, semaine bi jot dina def lu mel noonu ngir xol bu yaatu. Waaye Yàlla mi am fay, Yàlla ko Yàlla fay ay jëfinam yu baax. Dëgg-dëgg taqdim na ci ay kontam yoo xam ne ci àllaaxira la jëm, dina ko fekk ba képp ku ko fekki dina la boole ci ngëneel loolu nga xam ne yaatu na loolu. Fàggulul ko boppam, fekkee na boppam rek la ko doon fàggulul, lim ci jot a def as tuut doyoon na ko, waaye daf daan bugg a képp ku ñëw fekk ko foofu mu boole la ci ngëneel mi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko yéex a fekki, waaye Yàlla na Yàlla desal barke bi ci doomam ji nga xam ne mooy Baye Owal. Bég neen lool ci sa teewaay. Place bi sa place la, ñu ngi lay wàccee sa wàcce waayu baay, di lay tatagal, di lay wax ne fi ñu sa waajur féete woon mënuñ la faa féete woon de, waaye dinañ mu xaawala, dinañ la jàppale, dinañ la encadré, dinañ la gunge ba pakk-pakk yi nga xam ne nekk na ci yoon wi, duñu wax ne du la bëgëstal wala du la daaneel, waaye du la musa daaneel. Mun naa am ay jafe-jafe, am loolu mënut a ñàkk, waaye incha Allah pakk-pakk yi, comme ni ko Cheikh Mamadou doon waxee, du leen musa daaneel, du leen musa lëlmal. Ñu ngi lay tatagal, waaye di bég lool ci Oustaz Damka mi nga xam ne moom lañu Yàlla bàyyee tey. Ñu koy xoolee Cheikh Abdou Barham, waaye tamit di koy xoolee Oustaz Damka, ndax ñoom ñaar, comme nu mu ko waxee rek, ñaari seex lañ, ñoo bokk lépp. Tey rek la ko fekk jur fële tam, ko mënoon a fekk dina ko fekk, waaye doo dama gum léegi de. Incha Allah di nga gudd fan, incha Allah di fi yàgg ba gunge Baye Awal mii ay at yu bari comme ni ñu gungee. Ñu ngi ñaan Yàlla nga gunge ko lu ëpp lu ñu gungee. Bu fi sëñ Adi génne àdduna léegi mën na 15 at. Loolu yëpp nga gunge ko ak ñun Di ñuy tette, di ñuy xelal, di ñuy jàppale, di ñuy dimbale, di ñuy ñaanal. Noonu leen bëggee nga gunge ko Baye Awal mii ba keroog ba muy dëgër, ba muy taxaw te dëgër na ba pare. Ndax yeneen ci gannaawam ku am wéeruwaay doo daanu, te wéeruwaay bu dëgër na. Yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Ñu ngi bëggee mboolem muxaddami, waaye nag tey dama am gan gu mag, gan gu tedd, gan gu baax, bolom xoli or, muy kan? Muy Seydou sëñ Modou Mbacké Dolly. Sëñ Modou ci Yàlla ma boole moom, mu bëggal ma boppam lool, man tamit ma bëggal ko sama bopp lool, muy sama xarit, di sama conseiller, di ma seen àndandoo ci Yàlla. Mënuñoo toog ñaari fan te diggantewul. Tey bàyyeekoo na démb Touba, fa indoog man démb, fanaan ak man tey tamit mu indoog man nar fanaan, mu ne duma fi bàyyeekoo fekk bàyyiwuma ma, te yaakaar naa duma la gaaw bàyyi de, ndax xam naa li nekk ci yow, xam naa li nekk ci sa maam moo nekk ci yow, lu nekk sa baay moo nekk ci yow. Ba ñu ngi lay ñaanal Yàlla, lépp loo ñu ñaanal Yàlla na Yàlla defal lu ëpp sa njort. Li nga bëgg ci réew mi, bëgg ko ci Touba, bëgg ko ci diine ji, Yàlla na Yàlla defal lu ëpp sa njort. Ñu ngi nuyu bu baax jotaay bi yépp ñu ngi leen di sant, waaye di nuyu ki nga xam ne moom laa dend ak muy Mamadou Lamine Diallo, nga xam ne laata may tukki damaa dem ba aéroport yor passeport diplomate, ñu ne ma doo dem, ma ne ah loolu lu mën a nekkee, ma defaat ñu ne ma dañoo wax ne kilifa yi mënuñoo tukki ndax mënuñoo dajeek ay kilifa di wàllante ci bitim réew, boobaa ay jafe-jafe dina am ak nangam nangam, léegi mun sañoon nga toog. Fekk man jël naa sama ahd ak sama waad ba pare ne am naa fa ay jotaay yu bëri yoo xam ne war naa koo dox, ma ne daal xaaral ma départ rek, waaye ba ma ko ooyee ci la ma ubbi bunt yëpp, moom Lamine Diallo mi ñu inspecteur d'État ci kilifa bu mag ci réew mi, am taxawaay bu rëy, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Liñ bëgg ci moom di ko koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla def. Tey nag jotaay bi tey wéetaat na beneen yoon. Babacar Diamé dafa am ngant lu ëpp kenn xamul ñaata at, 40 at wala 50 at musta wuute jotaay bi li du tey jii. Tey am na lu ko métti lool, am na naqar lool ci biir xolam, waaye ngant lu rëy la am moo tax mënta ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla tegg ngant loolu, tegg gàllankoor boobu, ba buñ koy dellusiwaat mu ne bokk ak ñun ay yoonu yoon, ay jotaay yu bëri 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 ci barke Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di tatagal Chérif bi te xam naa foofu laay mujjee ndax moo ñu war a ñaanal, waaye di gërëm sama xarit yi, sama soppe yi, waaye sama rakk yi, Cheikh Tidiane, Cheikh Mouhamadou Makki, Cheikh Hadj Abdou Salam, di nuyu Baye El Hadj Mouhamed Zeynab, di nuyu mboolem muqaddami Oustaz Xaar Ndiaye Mbour, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay ziar, di nuyu Sarr Mana, di nuyu Omar Sine mi nga xam ne muy toog ci jotaay bi, di nuyu Hadi Faye bàyyi ko ci Abidjan, ñu ngi koy tatagal di ko wax bismillah, di nuyu Yoro Sarr nga xam ne sëñ Aadi rek moo nekk ci xolam bi, billaahi wallaahi tallaahi, mënta waxtaan lu dul sëñ Aadi, loo wax boo génnee studio bi sax mu ñëwaat la ci sëñ Aadi, ñëpp dañoo jaaxle ci moom, waxtaanam lépp sëñ Aadi. Yoro Sarr ñu lay tatagal bu baax, di lay bëggee, di bëggee sa xarit Amad Niass, waaye di nuyu suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo fi toog teewal fi trans bii nga xam ne li suñu Aadi wax rek doy na, lii rek dalil la ci ay moustiquaire de santé, ay moustiquaire ak ay garab yoo xam ne médicament la, fees dell ci ambulance bi, fees dell ci tente bi. Démb ak tey ak suba yëpp ñu ngi def ay consultation gratuite, képp ku ñëw ñu faj la te doo fay dara, xool sa wér-gu-yaram, xool sa tension, may la garab nga dem. Loolu yëpp ku la ko defal, defal na lu rëy.
Def nañ ko daaw, daf ko daaw jéeg, defaat ko ren. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ngeen ko yàgg def. Directeur Abdou Diagne, ñu ngi lay gërëm, ñu lay sant, ñu ngi gërëm sa équipe yëpp, di leen ñaanal Yàlla lu Yàlla di séddale ci bési mawlid Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na si xaasal cër bu law. Di nuyu bu baax soxna Ajiba, soxna Ajiba, soxna Dieng Farba Sarr, mu ngi teew ci jotaay bi. Ñu ngi tatagal bu baax di diwul Tajidine.
May ko mu jàll, may leen ko mu jàll.
Kii bàyyam mooy dundiwul Tajidine, mu ngeen miinoon bu baax ci jotaay Cheikh Mamadou Hadi. Bàyyam façon mis kii fis mission bu nekk rek nekkal na ko Mauritanie. Didi mu ne ko midi may lay. Maa ngi fàttaliku daaw ci heure bii Cheikh Abdou Barham di wax, mu ne leeri sëñ bii man xaw ma ko de, waaye daf may maas. Billahi wallahi tallahi di diwul Tajidine السنة الماضية قلت لي أن هذا الشيخ اللي كان قاعد هنا الله يرحمه توفى، ما مش قلت له عنه هذا النور اللي فيه ما moo ma ko seedal, moo ma ko wax. Mu ne leeri sëriñ bi daf koo jaaxal. Man maa ngi gis keroog gi cuq gi, maa ngi gis nangam nangam, waaye moom leer gi rek la doon gis, te bu ko waxee rek lu dëgg la ci moom. Hada wala du noonu ko jóg. نسأل الله له التوفيق والنجاح وأن يكون خير خلف لخير السلف إن شاء الله بجاه سيدنا صلى الله عليه وسلم. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp. Soxna Ajiba, añ yi bëri na, teraanga ji bëri na, Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla na Yàlla may la wér, Yàlla na Yàlla barkeel sa njaboot. Lu ngay sàkku ci bés bii, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu mboolem waa Gambie yi, gis neen Mariama Kamara, gis neen Aji Kamara, ñoom ñëpp ñu ngi leen gis. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi teewal Aji Ami Collé Ndiaye, ñu ngi nii sama gannaaw. Ku nekk xam na ne ren ngant am na, waaye ñoom duñ jox seen bopp ngant mukk. Saa si nekk rek ñu ngi wane seen mbëggeel ak seen jaayante ak seen soppe ci Cheikh Mamadou Hadi Ibrahima Niass. Ba tax na si nga moo njëkk a ñëw ànd ak ñu ànd ak jiite délégation boobu nga xam ne ñoo doon taaral jotaay bi. Waaye ku nekk xam na ne jamono ji jamono corona la, luñ deful rek xam ne noonu la. Ñu ngi ñaan Yàlla natt yooyu yëpp Yàlla bu ko Yàlla tëjee. Ñu ngi tatagal waa Gambie, ñoom Ousmane Diouf, ñoom Alaaji Babou Touré, Demet, ñëpp. Bu ñu tuddee ñaar ñoom, yaakaar naa tudd nañ ñëpp. Ñoo waa Nimikuna, imam baa ngi ne la toog. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp. Maa ngi gërëm ministre Omar Youm.